Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw loolu, ñi ngi nuyu mboolem jullit, di siyaar bu baax a baax a baax, di leen ndokkeel ci xew-xew bu màgg bi ñu génn, te ñaan sunu boroom mboolem xéewal yi ci nekk ak mboolem barke yi ci nekk, mboolem ngërëm yi ci nekk, mu sotti ko ci mboolem jullit, te mu bàyyi ñu fi ñu fekkee ko ay ati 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 at. Jiital ci nuyu bi alxalifatul am li tarixatil muridiya, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan sunu boroom mu yàggal ko fi ay ati ati at, ba mbooleem lim bëgg a liggéeyal maamam ju tedd ji Seyxul Xadiim, mu eggale ko nam ko bëggee te ànd ko mbooleem taalibe. Ginnaaw loolu, tey ñu ñëwoon ngir waxtaane benn tomb bu am solo, muy ahamiyatul ilm, importance su xam-xam. Ndax xam-xam, kenn ku ne xam ne ne njariñ la loo xam ne ni am na ay njariñ yu rëy rëy rëy. Ab jullit kenn mënu koo wax te waxoo xam-xam, ndax képp ku wax ab jullit di nga wax jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla kenn ku ne xam ne dafa tegu ci xam-xam. Ngir loolu bari na ay aayaat yoo xam ne nii suñ boroom indi na ko ci Alxuraan ngir di fàttali wala di soññee ci ahamiyatul ilm, ndax xam-xam dafa doon loo xam ne nii dafa war bépp jullit. Suñ boroom subhaanahu wa taala di wax ne ñaan leen seen boroom mu dolli leen xam-xam. Xaala taala: wa qul rabbi sidni ilman. Mu delluwaat waxaat ne ndax ki nga xam ne nii dafa xam ak ki nga xam ne nii dafa xamul, ndax dana yam? Déedéet. Ki nga xam ne nii dafa xam wala ki nga xam ne nii dafa sàkku xam-xam ba am ko ak ki nga xam ne nii sàkkuwut xam-xam mënuñoo yam. Qaala taala: qul hal yastawi allasina yaamaluuna wallasina laa yaamaluuna innama yatasakkaru ulul albaab. Kon ki nga xam ne nii dafa sàkku xam-xam ak ñi nga xam ne nii dañoo am amu sàkkuñ xam-xam mënuñoo yam ba mukk. Mu dellu waxaat daane suñ boroom subhanahu wa taala day yëkkati ñi nga xam ne nii gëm nañ ak ñi nga xam ne nii ay boroomi xam-xam lañ. Ñi nga xam ne nii gëm nañ ko ak ñi nga xam ne nii boroom xam-xam lañ, da leen di yëkkati ci ay daraja yoo xam ne nii da leen di xéewale ay darajaat yu rëy rëy rëy. Yarfau llahu allasina amanu minkum wallasina utul ilma darajaat. Mu dellu waxaat ne am na Yàlla sunu borom subhanahu wa taala moom ci jëmmi boppam ak malaayika yi ak boroom xam-xam yi. Mu ne jëmmi malaayika yi ak boroom xam-xam yi, ñoom li suñ boroom bëgg ak boroom xam-xam yi ak ñi nga xam ne ni ñoo sax ci xam-xam, li suñ boroom nëbbu lépp lépp, ñoom Yàlla jàppandal na leen, mën nañ ko ta'wil ba xam loolu noonu luñ ci jublu. Shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaika wa ulul ilmi wa ma ya'lam ta'wiluhu illa allahu war rasixuna fil ilm innama yaxsa allahu min ibadihi al ulama. Kon kenn ku ne xam na xam-xam mooy tax ci jëm boppam jaam bi mën a wommatu ci xam-xam bi ba mbooleem li nga xam ne ni suñ borom subhanahu wa taala ndaxañ na ko ci biir adduna bi, mu mën a luñutu loolu noonu ba xam ko, tegtaloo ko ci xam-xam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci benn xadis ne sàkku xam-xam dafa war bépp ab jullit, te loolu kenn ku ne xam na ko. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Nee na sàkku xam-xam war na ci bépp jullit. Mu dellu waxaat ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu waxaat ne suñu borom subhanahu wa taala ak malaayika yi ak waa asamaan ba ci xorondong yi sax ak gi jën yi nga xam ne ni ñoo nekk ci biir géej gi, nee na dañuy ñaanal boroom xam-xam yi, ñi nga xam ne ni ñoo am xam-xam ci nit ñi, dañ leen di ñaanal aw yiw. Inna Allaha wa malaikatahu wa ahlu samawati wal ard Hatta namlatu fi hujratiha wa hatta al xuuti fi bahri liyasluna ala muallimi naasil xayra. Nee na dañuy ñaanal boroom xam-xam yi aw yiw. Ñu dellu jëlewaat ci Abi Hurayra radiallahu anhu, mu ne jële nañ ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, mu ne képp koo xam ne nii dangaa sóobu aw yoon, la la ko tax a sóobu mooy da ngay sàkku xam-xam ngir jëmmi Yàlla. Nee na Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala dina la yombalal yoonu àjjana. Man salaka tarixan yaltamisu fihi ilman sahalallahu bihi tarixan ilal jannat. Képp koo xam ne nii sóobu nga aw yoon te la la tax a jóg mooy jëmmi xam-xam, suñu Borom subhanahu wa taala dina la yombal yoonu àjjana. Nga loolu ay tegtal la yu wér a wér a wér ci bi nga xamee ne ni Jibril alayhi salaatu wasalaam ñëw na ci yonente bi di ko wax ne ko sa diine ji diine ji loo xam ne diine la loo xam ne nii li koy dëgëral mooy xam-xam. Huna xaqiqatun hamatun saharat fil ardi inda nusuli Jibril alayhi salaam anna diina al islam diinun yaqumu alal ilmi. Diine ji loo xam ne nii xam-xam ci jëmmi boppam moom moo koy dëgëral. Ci loolu Seex Xadim yàgg na ci soññe, baraana lim ci soññee lu baree bare bare ci ahmiyatul ilmi, ba ñaanoon ba dinkaane woon ci dinkaanam gu siiw googu ci tasawur sixaar ne yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu. Yéen ndaw ñi kat bu leen soxlawoo dara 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 lu dul xam-xam, waaye na ngeen soxlawoo ak jub ak xam-xam. Kon kenn ku ne xam ne ne xam-xam am na importance bu mu am, ndax bari na ay ayat yoo xam ne nii ci alquran day soññee ahmiyatul ilm, mooy jëmmi importance bi nga xam ne moom la xam-xam am. Sayxul Xadim soññi na ci ay yooni yooni yoon lu dul jeex, alayhi salaatu wasalaam, ay xadis yu baree bari yoo xam ne nii ngir soññi nit ñi ñu wuti xam-xam. Ndax kenn ku ne xam ne ne xam-xam nit ki day dox noonu rek, maanaam dafa dikk ci àdduna ngir doon ab jaahil. Léegi dafa war nag muy jàng di xam, ngir mu xam dara wala ngir mu mën a topp Yàlla mënta ñàkk mu am xam-xam. Ngir boo amut xam-xam dangay mel na aw xob noonu rek, xobu garabu wadd woo xam ne nii fu ko fa ngelaw la fekkee mu yóbbu. Ngir nga mën a jàppandu nag ba lu mën a ñëw du la yóbbaale, mënta ñàkk ngay tegtaloo ci xam-xam lu dëgër. Sayxu Xadim delluwaat ne aleykum bil xilmi wal xayaa'i wa sukri wal ixlaasi wa saxaa'i. Dénk naa leen xam-xam ak kersa ak sant ak sellal ak tabe. Ci noonu ci la waxee dénk leen xam-xam, waaye dénk leen kersa, dénk leen sant ak sellal ak tabe. Nga xool ne bari na yoo xam ne nii ci lay dénkaane xam-xam ngir importance bi nga xam ne ni moom la am. Daana wax ne xam-xam dafa séddalikoo ñaari xaaj. Dafa am boo xam ne nii ci biir la, am boo xam ne nii ci biti la. Mu ne dafa am xam-xam boo xam ne nii moom mooy defar jëmmi jëf ji nga xam ne nii moom ngay jëf. Waaye am na xam-xam boo xam ne nii jëmmi mbir yi moom lay defar. Mu ne al ilmu inda al ulama yanxasimu li zahirin wa batinin. Nee na am na yanxasimu xesmay ni li zahirin wa batinin. Jëmmi xam-xam dafa séddalikoo ñaari xeej. Nee na as-zahiru al muslihu lil ahmali, al batinul muslihu lil ahwali. Am na ci boo xam ne nii mooy bi feeñ, mooy ba xam ne nii da ngay jëf te teg ko ci xam-xam. Nit ku ne, jullit bu ne booy jëf da nga ko war a teg ci xam-xam. Waaye am na boo xam ne nii moom mooy tax mbir yi nga xam ne nii moom ngay kii mën koo teg ci xam-xam. Mu daal di wax, daana wax saxaaba yi yooyu nga xam ne nii daana leen tagg ne ñoom buñ daa ñoom jëmmi gox yi dañ ko leeraloon, waaye dañ faa jëli woon lëndëm indi fa leer. Dañoo gox yi yépp nga xam ne nii dañ faa dindi woon ak lëndëm indi fa leer, te teguñ ko ci doole, teguñ ko ci ab ay arme, waaye teguñ ko ci xaalis. Ci fuñ ko teg mooy dañ koo teg ci xam-xam ak jëf ak dëppoo sunu Borom subhanahu wa taala. Wax ne wa kasafu du jannatal afaqi bil ilmi wal amali wal wifaq. Kon jëmmi xam-xam Nit ki boo bëggee jubóog subhanahu wa taala, waaye nga bëgg a taxawal dara ak lu mu mën a doon, dag caa war a jiital xam-xam. Ngir boo bëggee dara te jiitaloo ci xam-xam, loola dalay yóbbil ci safaan bi rek. Mu tegaat ci ne jëmmi xam-xam moo gën lépp, jëmmi xam-xam moo gën lépp. Bala ngaa jëf, jëmmi xam-xam moo ko gën, ak lu mu mën a doon rek, jëmmi xam-xam moo ko gën. Ndax jëmmi xam-xam ci la nit ki mën a amee ak texe. Wal xilmu afdalu axi minal amal wa ussuhu fa faasa man lahu xasal. Kon jëmmi xam-xam, nit ki su bëggee ak texe wala mu bëgg ak dund goo xam ne dund gu mucc ayib lay doon, mënta ñàkk ay jëfam mu jiital ci xam-xam. Daana ci teg ne jëmmi xam-xam ñaar la, ndax am na ci xam-xam yoo xam ne nii xam-xam yu ñu war a sàkku la, waaye am na ci xam-xam yoo xam ne nii deesu ko sàkku. Ndax dane seytaane dafa wor nit ñi, wor na leen ci yu baree bari, wor na leen ci li ñuy sàkku ay tiis yi nga xam ne nii ay rek lay waral ñu koy sàkku. Wor na leen ci ñuy sàkku xam-xam boo xam ne ni du leen jariñ ci bàmmeel, xam-xam boo xam ne nii du leen jariñ yowmal xiyaam, xam-xam boo xam ne nii ay mbugal kese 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 la lay dikkee yowmal xiyaam, bis bi nga xam ne ni bisum njàqare la. Waaye xam-xam boo xam ne nii ci ay sàggan kese ci la lay ak ay bànneex ci la lay yóbbu. Xultu laqad garra lainu naasa wastaxilu bi ma yajurul baasa wastaxilu bil ilmi ma lam yanfaxu fil xabri wal xasri wa ma la yanfaxu xanhum asaabu rabbihim yowmal jawa wan hamaku fil xafalaati wal hawa faliyaasu billah. Kon loolu kenn ku ne xam ne xam-xam ban kon bala nga ko sàkku dafa am yoo xam ne nii moom nga war a sàkku, am yoo xam ne ni waroo ko sàkku. Mu ñëw ci nga xam-xam yi nga xam ne nii kenn waru koo sàkku, wala boo sàkkoo xam-xam yooyu wërta tax nga sàkku ko, ngir ci yii mu wax nii rek ci la lay dugal. Fa laysa kullul ilmi nafan saxtiwa wa laysa kullul ulama fistawa. Nee na jëmmi amul du caagi ne xam-xam yëpp rek ñoo am njariñ, déedéet, amul ne xam-xam yëpp ñoo am njariñ, waaye du caagi ne boroom xam-xam yëpp tamit ñoo yam. Nee na am na xam-xam yoo xam ne nii day wowal sab xol, waaye dalay waral nga amug rëy, ba pare dalay fàttaloo sa borom subhanahu wa taala, faliyaasu billah. Fa fil ulumi ma yuqassil xalba wa yujibul kibra wa yunsir rabba. Ba tey mu tegaat ci ne am na ci xam-xam, am na ci boroom xam-xam yoo xam ne nii ëllëg yowmal xiyaam seenu fay du dara lu dul ak mbugal akuk yeddeel akuk alkane. Wa hakasa fil ulamai xawmu jasaauhum xadan radan walawmu. Kon am na ci boroom xam-xam yoo xam ne nii ëllëg seeni xam-xam ñoog seeni xam-xam ñooy ànd, waaye la leen ciy fekk Yàlla na ci Yàlla musal. Mu boolewaat ne am na ci xam-xam yoo xam ne nii mu ne jëmmi xam-xam boo koy sàkku da nga ko war a sàkku ngir Yàlla. Ne képp koo xam ne nii sa xam-xam sàkku woo ko ci loolu, nee na kooku noonu ab jaahil la, waaye dafa doon ab koo xam ne ni ku ab tooñkat la. Al ilmu ma aksaba xasyatal alim fa man xalaa minha fa jaahilun mulim, fa jaahilun mulim. Mu ne mu delluwaat ne xam-xam boo xam ne nii, nee na xam-xam boo xam ne nii da nga koy sàkku, xam-xam boo xam ne nii du jariñ ab jaam bi, jaam bi da koy sàkku te du ko jariñ, da koy sàkku ngir aw tagg, ngir bëgg ku ko tagg, ku ko tagg. Xultu fa laysa yanfaxul abdal ulum yarumuha li xubbi madxin la yarim. Mu tegaat ci ne am na xam-xam yoo xam ne nii nit ki da koy sàkku ngir rawante, ndax loolu jamono ji bëri na ci lool lool lool. Ñi nga xam ne nii dañuy sàkku xam-xam waaye sàkkuñ ko ngir jëmmi Yàlla, dañ koy sàkku ngir rawante, wala ñu koy sàkku ngir jongante comme ñi ko munaafiq yi di ko defee. Wala lasi yutlabu lit tasaabuxi awil munafasati kal munaafiq. Kon loolu képp koo xam ne nii da ngay sàkku xam-xam war ngaa moytu yii nii mu wax, nga xam ne nii nit ki buy sàkku xam-xam bu ko sàkkoo mën na koo am de, waaye du ko indi leen lu dul ay alkane ak yeddaal. Mu daane ba tey bëgguma waxut ba tey waxut bokkut ci xam-xam yi nga xam ne moom la ñu war a sàkku, mooy xam-xam boo xam ne da nga koy sàkku ngir njëkkante, ngir lu mën a am rek nga ne man maa am xam-xam nañ ma ko jox, wala luñ bëgg a ubbi rek nga ne man maa am xam-xam nañ ma ko jox ma ubbi ko.
Nee na xam-xam yooyu bokkut ci xam-xam yi ñu war a sàkk. Wala li si yutlabu li tabaaduri ilal fatawa wal qadaa daairi. Nee na bokk na ci xam-xam yi nga xam ne nii waree su ko sàkku, mooy xam-xam yi nga xam ne nii nit ki da koy sàkku ngir xëcc ak maasam wala ngir ak maasam topp ko. Léegi nee na xam-xam yooyu bokkut ci xam-xam yi nga xam ne ni moom la ñu war a sàkku. Wala la si yutlabahul insaanu li ajli ay ya'budahul aqraan. Nee na bokk na ci xam-xam yi nga xam ne nii nit ki waru koo sàkku, mooy xam-xam bi nga xam ne nii dalay jariñ ci àdduna, da nga koy jariñoo ngir fo wala caaxaan kese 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 moo tax nga sàkku xam-xam bi. Nee na xam-xam boobu noonu bokk ci yi ñu war a sàkku. Wala li si yufna bihi samaanu billahwi wal lahibi yaa ixwaanu. Nee na bokk na ci am na xam-xam yoo xam ne nii day feesal dell sab xol ak kiñaan, feesal ci dell ak mbañeel akuk rëy, waaye ba tey dalay xañ ak njub. Wala li si yam la u xalban xasada aw xeqdan wa aw kibran wa yuxramul huda. Nee na te bokk na ci xam-xam yi nga xam ne nii waree su ko sàkku, mooy xam-xam yi nga xam ne ni dalay yóbbu ci ak mbañeel, wala yóbbu la ci ak xëccoo, wala yóbbu la ci ak sàggante. Wala la si yufdi ila tabaaxudi awit tanaasuxi awit tanaafudi. Nee na bokk na ci xam-xam yi nga xam ne nii nit ki waree su ko sàkku, xam-xam boo xam ne ni da lay yóbbu ngay yëkkati sa bopp di màgg màgglu, wala ngay rëy rëylu, wala ngay xuloo rek, fu ñu la fekk ngay xuloo. Wala la si yufdi ila taasumi wali takabburi wali taxaasumi. Am na xam-xam yoo xam ne nit ki da koy am, waaye lim ci jublu mooy mbooleem koo xam ne nii wax nga rek mu tontu la, lu ñu war a wax mu wax, lu ñu wërta wax mu wax, di wax sikki jàmmur yi rek, di feeñal xay bi jàmmur yi, ngir loolu, ngir ne dafa am xam-xam ci loolay tegtu. Kon xam-xam warul laa yóbbu lu ci ngay yëkkati sa bopp, wala ngay rëy rëylu, wala fu ñu la fekk rek ngay werante. Nee na bokk na ci xam-xam yi nga xam ne waree su ko sàkku, mooy xam-xam yi nga xam ne da lay yóbbu ci ngay werante, wala nga mu lay yóbbu ci xam-xam yi nga xam ne day tax da lay yóbbee ci ngay mer ak di bañ, wala ngay xeex. Nee na xam-xam yooyu bokkut ci xam-xam yi nga xam ne moom la ñu war a sàkku. Wala la si yufdi ilal jidaali wal xaysi wal maxti awil xitaali. Ndax bokk na ci, bëri na ci boroom xam-xam yoo xam ne nii mën nañoo nekk ci pénc mi, waaye ngir werante rek, mboolem lu waay wax ñu tontu la, waaye seen xam-xam bi dañ ko sàkku ngir lan? Ngir werante ak maa la ëpp xam-xam ak nangam nangam. Ku leen wax amoo xam-xam sax ñu mer ca, wala seen xam-xam bi dana leen jaral ñu xeex ci. Nee na xam-xam boobu bokkut ci xam-xam yi ñuy war a sàkku. Nee na am na xam-xam boo xam ne dalay day maanaam ak fiir la goo xam ne ni yow ci jëm boppam, yow mi ko am dalay fiir, nga xam ne ni yow mbiri àdduna kese moo lay ñor, maanaam pañetum àdduna moo lay ñor ak bari ay wax rek, fu ñu la fekk yaa ngi coow. Am na xam-xam yoo xam ne ni yooyu la lay def. Wala la si jaxalu faqan lil xutaam bil jamxi wal manxi wa iksaaril karam. Kon yi mu wax yépp dafa bokk ci xam-xam yi nga xam ne ni nit ki da ko war a daw. Ginnaaw bi nga xamee ne xam-xam mënta ñàkk, suñu borom subhaanahu wa taala moo ko farataal ci ab jaamam, ne képp koo xam ne nii ab jullit nga, dangaa war a xam. Wa allama al insaan maa lam yaxlam. Doomu aadama xamal nañ ko loo xam ne nii xamu ko woon. Am na ci yu bari yoo xam ne nii suñu borom subhaanahu wa taala da ko def ci àdduna bi, waaye wàccewu fi malaayka yi, waaye doomu aadama la fi wàccee, def ci doomu aadama loo xam ne nii lu mu bëgg a xam rek, bu ca góorgóorloo Yàlla mën na koo may. Kon nit ki dafa war a taxawu ci xam-xam, war a jug sàkku xam-xam ngir li nga xam ne ni moom la Yàlla nëbb ci biir suuf si mu jéem koo xam, waaye sàkku xam-xam ngir mën a jëflante ak jaamu Yàlla yi, waaye ngir mën a laabir ak jaamu Yàlla yi, waaye ngir mën a lépp lu muy jëf rek ngir mën a jaamu Yàlla am ak taqwa. Ak taqwa, bala nga koo xam, bala nga koo am, faaw nga am xam-xam. Boo amul xam-xam rek, ak taqwa googu noonu du mën a nekk. Ba tey mu ne am na xam-xam yi nga xam ne ni moom la nit ki war a sàkk. Bal naafixul ilmi la si qad allama fatan uyuba nafsihi fa alima. Am na xam-xam yoo xam ne, jëmmi xam-xam yoo xam ne ni moom moo lay xamal jëmmi waa ji, moom moo koy xamal ab ay ayibam, moom moo lay xamal say ayib ba nga xam ko. Kon xam-xam boobu noonu dañu war a sàkku. Nit ki buy sàkku xam-xam da ko war a sàkku ngir ne man sama xayib yii nii ma xam ko, tegteloo ci xam-xam, waaye waroo sàkku xam-xam ngir di génne xayib jàmbur.
Nee na wa jarruhu li sabri wa saxaa'i wal xilmi wal ixlaasi wal xayaay. Xam-xam boo xam ne ni da lay yóbbu ci nga mën a muñ, yóbbu la ci nga mën nga tabe, yóbbu la ci nga am ak lewet, waaye di sellal yo, waaye tamit am kersa. Nee na xam-xam boo xam ne da lay yóbbu ci nga amuk dëgg, di wéet di xalaat, waaye di settantal, waaye di beru, di wéet foo mën a nekk, di xool li nga mën a def yépp. Nit ki balaa mën a beru di wéet ci ay jaamu Yàlla, mënta ñàkk mu am xam-xam boo xam ne nii ci lay tegtaloo. Wa sidqu wal xilwati wal tafakkuri bil xalbi wan nasari wa tadabburi. Nee na am na xam-xam boo xam ne nii nit ki da ko war a sàkku ngir ay jikkoom rafet. Am na xam-xam yoo xam ne ni boo ko sàkkoo moom moo ci nga mën a tegtaloo ba sa jikko ay rafet, sa jikko yi rafet ci biir wala mu rafet ci biti, ba nga xam ne nii maanaam deesoo mën a yàqu, doo yàqu. Wali taxalluqi bi xusni xasani fi sirri wal jahri bi xayri ihani. Nee na am na xam-xam boo xam ne nii nit ki ci bopp jëmmi boppam da lay yóbbu ci nga ragal Yàlla, waaye di wakiilu suñu Borom subhanahu wa taala, waaye di la yóbbu nga dëddu àdduna, waaye di yaakaar suñu Borom subhanahu wa taala kese. Wa jarruhu lil xawfi wa tawakkuli wa suhdi wa rajaa'i wa tabattuli. Nee na ci am na ci xam-xam boo xam ne ni tamit da lay yóbbu ci nga xër di gestu say mbindeefi Yàlla yi foo mën a toll, xam ne mbindeefi Yàlla yi say nawle lañ. Waaye am xam-xam ba yaakaar ne mboolem ko Yàlla bind yaa gën, wala nga bañ leen a def maas, wala sax doo ànd ak ñoom, wala doo toogaale ak ñoom. Nee na xam-xam boobu bokk ci la ñu war a sàkku. Xam-xam bi nga xam ne moom la ñu war a sàkku mooy xam-xam boo xam ne da ngay xër ci ànd ak nit ñi, foo toll di jaxasoog nit ñi, di leen labiré. Wa axrajal xers mahal tifaati ilal wara fi ayima aw xaat. Nee na am na xam-xam boo xam ne bi nga xam ne bokk na ci yi ñu war a sàkku, mooy xam-xam bi nga xam ne ni day génnee ak iñaan ak rëy ak mbewte ak mbañeel ak naw jëf, jëf ba pare di ko naw. Wa axrajal xasada wa takabbura wal xëyi wal xeqda wa ajban xadjara wa xojban xadjara. Am na ci xam-xam boo xam ne ni moom mooy génnee jëmmi iñaan, génnee jëmmi rëy ak mbewte ak naw jëf. Yooyu yëpp moom moo koy génnee ci yow ba nga mën a jëf jëf joo xam ne nii doo ko teg ci lenn ci lu dul xam-xam. Nee na am na xam-xam boo xam ne da lay yóbbu ci ngay di la labiré, ci ngay jokk jullit ñi, di jokk suñu Borom subhanahu wa taala. Wa jarruhu ila nasihatin abad wasilatun lil muslimina li samat. Am na xam-xam boo xam ne nii moom mooy tax nga mën a jokk mbindeef yi, waaye nga jokk subhanahu wa taala. Nee na am na xam-xam boo xam ne nii day yóbbee nit ki jëme ko ci ak jub, waaye am na xam-xam boo xam ne nii da lay yóbbu ci ak alkane. Fal ilmu, nee na jëmmi xam-xam su fekkee sakkuwoo ko ngir ak jub rek, moom da lay yóbbu ci ak alkane. Fal ilmu in lam yufdi saxsan lil huda fa innahu yajruhu ila rada. Kon xam-xam bari na ay ngëneel yoo xam ne ni nit ki moo tax mu war ko sàkku. Bari na ay ngëneel yu baree bare, buñ ko doon lim fii du jeex, waaye moo jëmmi xam-xam noonu la mel. Kon ñu ngi tuubaat bu baax a baax, di jéggalu bu baax a baax, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mboolem loo xam ne wax nañ ko fi rek mu def ko yiw te tasaare ko ci mboolem jullit ñi, te mu bàyyi ñu fi ñu fekkee ko ay ati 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 at, guddal fan ni, yokk xéewal gi, musal ñu ci seytaane. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimmu salihat wa tataxaqaqu al umniyat. Walhamdulillahi alladi jacala al ajala maqadira lil acmal wa jacala hadihi al acmaara mawaqita lil acmal wa kataba alfalaha liman shagalaha bil acmali alsalihat walxasaarata liman farrata fiha fa adaacaha. Wa ashhadu an la ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah, rabbul ardi wassamawat. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, afdalul maxluqat, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wattabiina lahum bi ihsanin ma taaqabat al azmanu wal awqat. Amma baad, ayuha nnaas, ittaqu llaha taala waalamu anna amala al insani al mumin la yantahi bi intihai mawasimi al ibada, wa innama yantahi bi mawtihi wa lihaaqihi bi rabbi subhanahu wa taala, li anna umra al insan mahallun littaaat. Qala azza wa jalla fi dikrihi alhakim: wa'bud rabbaka hatta yatiyaka alyaqin. Fa ammiru awqaatakum ibadallah bi taati rabbikum wa ma yuqarribukum ilayh. Waalamu anna Allaha subhanahu wa taala qad sahala alibada ونوع الطرق الموصلة إليه ويسرها غاية التيسير، ونظم حياة الإنسان وفق شريعته السامية المصلحة لدين الإنسان ولدنياه ولحياته ومماته. قال عز وجل في الذكر الحكيم: وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. وقال عز وجل: إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين، آمين. رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, mbokk yi, ci baatu al islam, di baatu assalaamu aleykum, di seede ne suñu Borom subhanahu wa taala mooy suñu Borom, di julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seede boobu nga xam ne ñu ngi ci yaakaar suñu Borom defal ñu ci ak mucc ak texe ci àdduna bi ñu nekk ak ëllëg. Ñu ngi leen ndokkeel bu baax tamit ci bis bu màgg bi nga xam ne ci lañ nekk, di bisu aljumua, di bis bu tedd, ak weer wi nga xam ne ci lañ nekk, di weer wu màgg moom tamit, ba ci waxtu yi nga xam ne ñi ngi ci. Ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax, di dénk suñ bopp, di leen dénk ñu gën a ragal Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, ndax buur la boo xam ne yeyoo na ku ko ragal. Képp ku seetantal rek da nga ko bàyyi xel bu baax a baax. Ku seetlu gis ne bi mu bindee àdduna ba léegi, nga xam ne façon mbindeef bu nekk jaar na fi, ku am kattan ku nekk. Bu ñu xoolee suñu maam ak ñi leen jiitu woon ak ñi leen jiitu woon ñëpp rek, ku ci nekk bis dikk na mu mel ne musta am ci àdduna. Suñu Borom rek daal fii des moom. Kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika dul jalali wal ikram. Loolu la benn woykat doon tënk ci ay bayit: wa aynama shaadahu shaddaadu fi iramin, wa aynama saasahu fi lfursi saasaanu, wa aynama xaasahu qaaruun min dahabin, wa ayna aadun wa shaddaadun wa qahtaanu, ata ala alkulli amrun la maradda lahu xatta qadaw fa ka anna alqawma ma kaanu. Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel ne kon ñu ragal Yàlla suñu Borom farata la, te gëm ko, gën koo jaamu, gën cee góorgóorlu bu baax. Xam ne suñu Borom ci ndimbalam daf ñoo won ay yoon yoo xam ne yoon yu ñuy jaar la pour jaamu ko, yoon yoo xam ne ci lañ jaar pour am ngërëmam subhanahu wa taala. Yoon yooyu bari na lool, waaye rafetal bokk na ci yoon yi gën a am solo, ndax alayhi salaatu wasalaam nee na: inna Allaha kataba al ihsana ala kulli shay. Yàlla daa bëgg lépp lu ñu def ñu rafetal ko. Mu mel ne jullit bu laajee ne lan laa war a su may rafetal, ci lan laa ko war a jëmale, bari na lool. Waaye nag am na aw xeet ci suñ biir ñoo xam ne rafetal jëm ci ñoom moom farata la bu baax a baax. Te ñooñu mooy ñu ñu tuddee ay jirim, al yataama wala al yatim, ñi nga xam ne seen waajur dafay jóge ñu nekk ndaw, comme ni ko fuqaha yi di xamle: al yatim man faqadu, wala al yataama man faqadu abaahum doona bulughihim marxalat al xulum. Mooy ñi nga xam ne seen waajur dafay jóge te fekk nekk guñ mag, ñu nekk ay ndaw. Ñooñu nag dañoo bari ci àdduna si, ci lu ëpp ci ñun ñu sàggan ci ñu mel noonu, ñu ëpp ci ñun tamit ñu xaw a won ginnaaw ñooñu. Teñ mat a bàyyi xel bu baax. Suñ Borom dénk ñu ñu bàyyi leen xel bu baax, ñi nga xam ne seen waajur dafay jóge te ñu ay ndaw, te ku ci ne ba xam ne ittewoo seeni mbir amul lu ko gën a rëy ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Suñ Borom tudd na leen ci Alquranul Karim lu mat 23 yoon yoo xam ne barab bu ci nekk rek day wax nañ leen bàyyi xel, nañ leen rafetal jëm ci ñoom, nañ leen dimbale, nañ leen moytoo lor. Am na sax ci benn aaya boo xam ne mën nañooy tënk ci boobu, daf caa wax ne ki nga xam ne sax day ñaawal jëm ci ab jirim, moo ki weddi bis penc daanaka sorewuñ. Arayta alladi yukadibu biddin fa zalika alladi yaduu al yatim. Aaya boobu dana sëkk ci tegtale. Waaye gis ngeen ngën ji mi def sallallahu alayhi wa sallam, suñu Borom def ko muy jirim bi njëkk ci islam, nga xam ne kon loolu day wane aw yoon wu ñu war a bàyyi xel bu baax a baax. Kon bunt la bu Yàlla ubbi boo xam ne julli ñëpp dañ bàyyi xel ne buntu jaam Yàlla la, dañ leen di bàyyi xel bu baax a baax, muy ñu mel noonu. Ja bàyyi xel googu ne la ci ëpp solo mooy sàmmonteeg seeni alal, ndax bu ñu waxee jirim mooy ñi ki seen waajur jóge, am na lu ñu leen fi bàyyil. Nañ bàyyi xel alal yi fi yi nga xam ne seen waajur dañu ko fee bàyyil, ñu bàyyi ko xel bu baax, sàmmal leen ko, ndax suñu Borom wax na: wala taqrabu maalal yatim illa billati hiya ahsan. Kon ñu moytoo laal alal yooyu, ndara ne dañ koy denc. Ñu bari ci nit ñi nag, nit dafiy jóge rek ñu dem jël alal yi séddoo ko, wala ñu dem mbubboo ne dañ koy denc, fekk buñ ko téyee dañ koy sànk, te loolu day war la. Kon nañu bàyyi xel alal yi fi seen waajur bàyyi, ñu teel leen ko. Loolu mooy li ëpp ci niñ leen war a sàmme ak niñ leen war a bàyyee xel. Teel leen ko bañ mata Téye alal ñu jox leen ko, ndax wa aatul yataama amwaalahum, alxuraanul karim la. Kon nag alal jirim de su ko laal. Kon képp koo xam ne am na ndénkaanu jirim bu nekk sa loxo, na nga bàyyi xel waxtu bu nekk aaya bi suñu Borom wax subhanahu wa taala: inna allazina yakuluuna amwaalal yataama zulma innama yakuluuna fi butunihim naara wa sa yaslawna saira. Kon suñu Borom ci boppam moo sàmmal boppam alal yi, wax ne nañ ko moytu, alal yi jirim rawatina, ndax loo ci jëfandikoo rek nee ne sawara la lay jural. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax. Kon ñu sàmm seeni alal. Bi ki toppaat booy jëflante ak ñoom ci yërmande ak rafetal ak ñewent, ndax fa amal yatima fala taqhar. Kon nañ leen di bàyyi xel bu baax ci yërmande bi ba duñ yëg ne ñàkk nañ ka leen waroon a yërëm. Loolu tamit bokk na ci li mat a bàyyi xel bu baax, ndax suñu Borom nee na: wa an taqumu lil yatama bil qist wa ma tafaalu min xayrin fa inna Allaha bihi alim. Bi ki toppaat mooy ar riaya wal kafaala, mooy nag téye leen ci sa kër, maanaam sàmm leen ba duñ wëndeelu, sàmm leen ba duñ wër ci duñ am fuñ nekk. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax. Loolu nag dafa am benn aaya bu ko tënk, suñu Borom tënk ko ci Alxuraanul Karim, jëmale ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye ci jirim yépp, képp koo xam ne bëgg ngaa taxawu jirim jaamu gi suñu Borom, day mel ne aaya boobu wan na la yoon wi. Benn bi mooy alam yajidka yatiman fa awa. Kon mooy al iwa, mooy dëkkal ko, mooy téye ko, indi ko, maanaam mu nekk ak yow, nga téye comme ni ko waajuram doon def, nga def ko ko. Loolu farata la. Bokk yi, ñu bàyyi xel ne du ceegi ne nit sa alal ji nga di ci yor sa njaboot kese kese, loolu baax na, waaye am na lu gën a tedd, mooy yoraale ñeneen, rawatina ñi nga xam ne seen waajur nekkuñ fi. Kon al iwa, ñu fat leen, téye leen, sàmm leen. Bi ki toppaat mais wa wajadaka dallan fahada, mooy jàngal leen comme li nga xamee ne war na ci ñoom, mooy fexe ba ak réer dañ ci ñoom. Bi ki toppaat mais wa wajadaka ailan fa aghna, mooy fexe ba suñ watee, suñ matee yëngatu ci dara, nga jàppale leen bañ taxaw. Loolu moom la alayhi salaatu wasalaam defoon al imaamu Ali ibn Abi Talib. Abu Talib bi mu fi jógee, yéen fekk Yàlla dogal mu bari njaboot, te loolu ab jàngat la ci ñi ñëpp di ko bàyyi xel léeg-léeg. Yéen saa salaam wax ci ay doomi baayam ne leen: ah, suñ bokk ma suñ bàyyi tax ba Abu Talib kat dafay jóge te bàyyi na fi ay ndaw, kon ku ci ne ci ñun na dem jël kenn. Yéen saa salaam dem daal di jël moom tamit Ali ibn Abi Talib, indi ko këram, yor ko, toppatoo ko ba li war a nekk ci moom lépp bu def ko ci moom. Waaye gis ngeen lan la ko imaam Ali jëriñ ginnaaw bi. Loolu dañ ci dégg ne maanaam xale bi ngay taxaw xamul lan la lay jëriñ bu ëllëgee, mën naa am sax li mu lay defal sa doom di la ko defal bu ëllëgee. Kon képp koo mën a rafetal rek, def rafetal jëm ci moom, ndax njëriñam Yàlla rek moo ko xam. Benn waykat ne woon na: anqizuhu fa rubbama kaana fiihi muslihun aw mugaamirun laa yubali. Dañ xetti li ndaw rek, ndax duñ xam fan lay mujjaat bu ëllëgee, duñ xam ba xam ko nar a taxaw adduna si lay doon wala déet, duñ xam ba xam ko nar a taxaw réew mi lay nekk. Kon loolu lépp luñ ci man, bokk yi, ñu bàyyi ko xel bu baax, ndax sëñ bu mag bi radiyallahu anhu loolu ci la daan sax waxtu wu nekk. Ku mu fi masaan génn àdduna ci bokk yi ba ci ñeneen ñëpp sax, day yónnee jëli njaboot gi. Bu ñëwee mu la war ci ñoom lépp mu def ko. Loolu mënees naa wax ay tur yu du jeex yoo xam ne ñëpp noonu la leen defoon. Kon loolu aw yoon la woo xam ne ñu bàyyi ko xel bu baax. Yal na suñu Borom dimbale te jéggal ñu bu baax a baax, te musal ñu ci seytaane ki yàqam, te faj aajo julli ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.